Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 € rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Internautes yéen ñi nga xamante ni yéen ñu bàyyi xel ci différentes plateformes, ñi ngi ak ki nga xamante ni moom la àdduna bi bëgg, ki nga xamante ni xew yi jamono bii moom mooy Mame Ndiaye Savon ci làmmiñam bu barkeel boobu tudd la Lama. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, maa ngi leen di ziar ak gars yi, maa ngi ziar bu baax, di sant Yàlla, di julli ci bu tedd bi, di ñaanal sama ñaari waajur yi tëdd barsaak, Yàlla xaare leen àjjana ak ñoom ku fa fekk ku leen fa fekk. Di ñaan ci Yàlla réew mi Yàlla def fi jàmm, yokk sutura yi. Maa ngi lay nuyu.
Ñu dégg ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon ne yow yaay seul bongo man boo xamante ni yaay tagg nit dul ko ay maamam, fi mu jógee, fi mu soxal ko, fi mu bàyyeekoo. Am na bongo man yoo xamante ni nag nanguwuñ loolu. Lama, lan la Yàlla def ci yow ba affaire yi barkeel wuy si la jamono bi, macha Allah?
Maam li nekk ci moom rek la wax. Maam ni mu mel rek lay jëfee. Ni mu mel rek lay waxee. Maam Ndiaye Savon moo baax rek. Pare laal yokku la. Ku ko musa laal rek Yàlla yokku na la. Maam Ndiaye Savon.
Ah bon?
Waaw, maa ni laal yokku la. Maam ku ko laal rek Yàlla yokku na la.
Yow danga koo laal daal di yokku wala?
Ku ko laal yokku. Maam Ndiaye Savon. Waaw.
Kon ñi ko laal moom te continué wuñ di ko laal, ñooñu lan mooy seen problème?
Ah, ñoom la de, waaye daal xam naa ne nag moom fu mu bëgg a yegg, mbindeef mënul tee ba du fa yegg. Sama waa ji li tax nag ñu jël ci engagement ci moom, daa jël ci ay engagement ci man. Ma ne jël naa ci moom ay engagement, doo ma ci dara. Lu ma ci góobee gar ko.
Dégguma de.
Jël naa ci Maam Ndiaye Savon ay engagement, lu ma ci góobee gar ko.
Est-ce que suba doo jëlaat keneen ci engagement, parce que yéen bongo maa ni fu seen fu mbir yi nekk rek ngeen dem fa?
Waaw, juddu daa foor. Juddu daa foor. Koo gis rek mu wax lii tey, suba mu waxaat leneen. Soo ko xoolee ragal nga xam ne juddoom baax na. Dañuy judd fu baax foo xam ne lu ñuy wax dañ koy xool xool xoolaat ko doog ko wax.
Lan moo tax mu ñeme maam? Lu mu ko tijjil la wala lan?
Waaw, moo ma ñeme. Ah, maam kat moo ma ñeme nag. Wax devant tout le monde, ñëpp toog, ragalu ci dara. Ragalu ku ko mere, xaaru ku ko xas, xaaru ku ko gaaruwaale, xaaru dara. Mu ni devant tout le monde Lama Ndiaye mooy nangam.
Ndeysaan.
Ma ne maa ni Maam Ndiaye Savon, xale yi dañoo am seef, kenn seefewu ko te kenn du ko seefe à vie.
Ah, kon maam du emprunté ji.
Déedéet, kenn du ko seefe à vie, maa ko wax.
Mais loolu fan nga ko teg?
Waaye tegkaay bi si internet laay wax. Waaw, ku mën nitam la, ku gore la. Ñun ay góor lañu, ay góor lañu, ay taalibe lañu.
Ndeysaan.
Taalibe Sëñ Tuubaa laa.
Macha Allah.
Cheikh Mourou Gueye sama maam.
Ndeysaan.
Ci yax bu rëy laa bokk. Seen tuuma ci maam dërëm un franc. Keroog bi ma ko defalee son bi, bi may ñibbi, xaaruma sax mu yëg ne maa ngi fi. Ma pare rek taal sama oto ñibbi. Kon ànduñu àndu intérêt.
Ok, mu mel ni kon li sénégalais di wax ci maam, ñu ci bari des fois ñu critiquer ko, mais jëmm ji boo saafoonteeg moom nga xam ne carrément kii nit kese la.
Waaye nit Di nga bëgg a mel ni moom, Yàlla dogal li mu dogal ci moom te du la neex. Soo tëddoon ba guddi nag ñu ne la pëkk pëkk ne la diw nga ngay mel, nga yàkkamti suba jot. Maam nag ñu bari koo xam ne rek da kaa contre, suñ ñu ko woon tey nga doon Maam Ndiaye Savon, billaay wallaay taalaa mu dawal kilomètre ngir xolam ak baaxam, ngir mën lu baaxam, ngir teral ñu mu bokkal. Day taral bay taral ay noonam ba xam ne ñii ay noonam la mu leen teral. Waaw.
Mais xew mi tey bëri nañu fi nekkoon, mais bi nga ñëwee ñu ci bari dañoo mel ni dañoo ñàlli. Lan moo waral looy ree? Non, lan la?
Ay wax rek wala ay wax lañu bëgg. Yàlla seetaane xeb doole yi. Waxal, am na ñoo xam ne kenn invité wu leen.
Fii seytaan du xeeb doole. Jàmbaar amul ko Yàlla dimbali moo am.
Lay dëgg la.
Bu Yàlla mënu xam bëggul ko ni man la moo fi man.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñun mënuñu. Yàlla moo ñu placé nii rek ñuy dem. Am na loo xam ne suñ ko waxee rek day mel ni comme si que ñun ñooy may suñu bopp. Man mayu ma sama bopp.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Su ma yeewoo sax xaw ma ba xam dinaa gont.
Taalibe la.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Woo nañ ma daal, engagé nañ ma, yónnee nañ ma avance, heure jot ñëw jot na ñëw naa, heure ñibbi jotee incha allah rabbi dinaa ñibbi. Ku fi ñëw te xaj fi tamit comme ni fa ñëpp jaaree rek ndaanaan noonu lay jaaree.
Man dégg naa 300 000 indiw la fi, ay millions moo la fi indi.
Non, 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 sekkuñu ko lool. Ndeye Anta sekkuñu lool. Nit ku baax la, mu yàgg maa topp, yàgg challenge samay vidéo te xawma.
Ndeysaan,
Bi bis bi amee mu ni kenn du ko tëgg, Lama Njaay laay woo.
ndeysaan.
Bu ñu ñëwee tamit xale yëpp ndeysaan tarkalla, damaa waroon a jouer première partie bi dem, mu ni xale yi ñëw nañ ma topp yeggale ko ba guddi gi jeex.
Bëgg bëgg li ngay def.
Kon nag loolu kenn amul fayam.
Démb mu tàllal Babacar Bongo micro, mu wax ci yow ay kàddu yu rafet ne bi nga ñëwee Dakar moom moo la dalal sa diggante ak Babacar.
Waaw, Babacar sama xarit la, ñëw na Thiès dama fa fekk, bi may ñëw Dakar tamit ba nga ko fay fekk. Te heure bu nu dajee day rafet, wax dëgg Yàlla. Waaw, heure bu nu dajee day rafet, mu ngi si waaram, maa ngi sama waar. Bokkuñu ba léegi comme li mu wax rek, mooy li mu wax nii kenn mënut a yàqal kenn.
Copain,
Wax dëgg Yàlla mënuma koo yàqal, mënumaa yàqal. Ku sa géer xew la rek nga xew, waaye fii kenn nekku fi, Yàlla rek moo fi nekk.
Ok, kon daal yow bokkoo ci ñi nga xamante ni dañoo ñëw créer clan ànd ak diw bàyyi diw.
Non, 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 clan pour lan? Ku si nekk fexeel sa gaal bu mu tiig rek day tëmb ca kaw. Clan bi amul benn sens, wax dëgg Yàlla.
mais
Yow yaay sa patron bopp wala da nga am ci koo làqatu?
Bàqu bi tamit amul sens. Non, man làqatuuma ci kenn, wax dëgg Yàlla. Làqatuuma ci kenn, ginnaaw Yàlla yonent bi sama liggéeyu ndey daal, man Yàlla rek.
Ah, mais ki la dalal baa nag mooy sa patron.
Kan?
Ah, Babacar nee na moom bi nga ñëwee Dakar moo la dalal de.
Babacar xamante nañ bu baax a baax.
Ah.
Waaw, xamante nañ, sama waay la, léegi rek gisante nañ. Xamante nañ bu baax a baax a baax, sama waay la, ku ñàkk ñaan la, wax dëgg Yàlla. Boobu ba léegi day rafet.
Mais macha allah, te Yàlla na continuer rafet.
yan relation la am ak Aïcha?
Aïssa Rassoul yàgg nañ, ñoo bokk Thiès. Relation bi gën a rëy mooy bokk gën bokk Thiès. Yàlla dogal ñu xamante bu yàgg nañu, xamante ci teraanga, xamante ci dignité, xamante ci fulla, xamante ci fayda. Bu ma ko fekkee fii tamit rusul, waaye ma ne rusul.
Macha allah. Macha allah, guddi gi jeexagul, lan lañ nar a xaar ci lu bees? Parce que dégg naa ni am na lu bees tàqaloo dajji pour bésu Aïcha Rasoul bi.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Bis bu toll nii kat nag mënuñu laa woo, fay la junni yi bari nag ngay ñëw nag te doo def programme. Loolu moom mënu
Te léegi-léegi dafa ne tàmbaleegul, dafa bippee.
Non, dafa bippe, mais est-ce que li mu wax Mame Ndiaye Savon mën na koo wax Aïcha Rasoul?
Waaw.
Ah, li ma wax te mu ma.
Te Abou Saliou, chaque événement ak lu muy fent lu bees.
Waaw, mais nag dañuy doomu géwal.
Lan la ñu mën a xaar tey ci Aïssa Rassoul digganteem ak Lama Ndiaye mu dajji lu bees tàkk, Sénégalais di ko challenge?
Waaye jabar ju ndaw la ju tuut di saf jëkkëram, jëkkëram da ko teral.
Eh,
Nga ne ma jabar ju la.
déedéet, waxaatal.
Nga ni jabar ju la.
Jabar ju ndaw la ju tuut di saf jëkkëram.
Jabar ju ndaw la te tuuti saf jëkkëram.
Waaw.
Après nga teg ci lan?
Waaw, loolu yëpp mi ngi ñëw.
Coupel.
Jërëjëf, Yàlla seetaan xeb dolli.
Jërëjëf.
Ay wax la.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rekk moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax.
Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak TapTap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak TapTap Send, da ngay dund lu neex.